Dañuy ñëw rek taxawaat tuuti ci wàllu daayira ak taxawaay yi nga xamante ne wër nañ ko am ci bésu ziar.
Waaw, xam nga sëñ Abdou Aziz, ni sëñ Ahmad wax rek, taxawaay bi nga xamante ni daayira yi dañ ko am ci bésu ziar bi. Bi si njëkk mooy daayira bu nekk dem ziar day nekk farata ci yow, ndax nit buy liggéey ci alalu jàmbur ba jàmbur boobu soxla, dafay dem jox si. Moo tax mag ñi à travers Daayiratul Kiram ak Daayiratul Ahmadiya ak fédération Ahmadiya ak fédération yi ko wër ak dawaayir yi ko wër yëpp, ñu may leen benn bés, bés boo xamante ni bés bu ñuy jox sil la ci seen kilifa. Wax si daal sëñ Babacar See ko sosaloon tarixa bi, ñu fiy ziar Seydil Hadji Malick, muy waxtaan ak ñoom. Ba mu fa jógee ñu koy defal Alaaji Abdou Aziz, ba mu fi jógee ñu koy defal sëñ Mansour borom daara ji, sëriñ Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum ñëw toog fa mu toog ci rukkam, organiser ko ni mu ko organiser. Cheikh Abdoul Aziz dox ko ba tey ñu koy defal sëñ Babacar Sy Mansour ak rakkam yi nga xamante ni yëpp ñoo fi nekk. Kon daayira bu nekk da nga war a xam ni ci alalu jàmbur ci nga nekk. Président daayira bu nekkit da nga war a bàyyi xel ni tey am na liggéey bu nga xamante ni war nga ko commencer liggéey ci daayira bi pour mu waajal boppam pour dem ziar général. Gis nga daayira bu njëkk, maftuuxu alayhi yi ngay dégg yépp ci bi daayira lañ leen doon formé. Waaw, moom la si Ahmad wax léegi, c'est un programme bien défini par rapport ak yenn yi commencé xew, muy ay dérive yi nit ñi di am. Dérive bi si njëkk, toujours dama koy rappeler, mooy mag ñi daan nañu woon xëy rek joxe turu daayira noonu. Waaw, daan nañu ko natt ca dawaayir ya nekk asamaan. Mu ngi fi tudd léegi daayiratul ixaatati ak yeneen daayiratul arzaq, daayira yu bari, dawaayir yu bari ñu ngi ca kaw. Mag ñi bu njëkk bu ñu doon joxe daayira dañ koy séyale seexale ak daayira ya nekk ca kaw. Waaye léegi li xew léegi, tur bu nekk la ñuy joxe, ba tur boobu boo ko dàkkee sax doo ko mën a yóbbu ci dawaayir ya nekk ca kaw. Loolu première chose la boo xamante ni dérive la yi commencé, yi nga xamante ni dafay commencé am. Nañ ko dabaatal, aayul nag, ndax gis nañu ñu bari ñi nga xamante ni xëy na ba ñu amee information ci lañ demaat sa ñuy war a joxe ndigalu daayira, mu joxaat leen ndigal daayira. Ndax sëñ Babacar Sy daan na wax ni nit bu génnee àddina ci biir daayira, bu leen effacé turam, parce que dañ koy affecté. Affectation la fii mu nekk, ñu affecté ko pour mu dem ci beneen dawaayir bu nekk ci kaw. Kon ziar général dafa nekk bés bu nga xamante ni bésu renouvellement wu pas-pas la, bésu yeesalaat sa jaayante ci diggante ak xadara bu tedd ba. Sëñ Babacar Sy créel leen ko, ànd seek rakkam ya, incha Allah ba Yàlla dogal en 2022 ñu ko koy defal. Kon daayira yi war nañu waajal seen bopp. Président daayira yi am nañ ci rôle bu mag bu nga xamante ni war nañ ko jouer. Loolu dinañ si ñëw, ndax wàccaayu ziar doo xëy rek ut sa paas, ut sa bus, def say lekk ak say sañse, daal di koy yóbbu noonu, lii mooy ziar. Déedéet. Waaw, fi ñu nekk kër Yàlla la. Kër Yàlla nag dafa am ay teggin, dafa am ay feu rouge, dafa am ay feu vert, dafa am ay feu orange. Loolu Mourchid Cheikh Abdou Aziz daf ko yàgg jàngale. Ndax li tax may wax loolu ci par rapport ak li nga ma tudd ci wàllu daayira yi ak ziar yi, gis nañu ni léegi dafa am lu xew, tendance bu xew, surtout si wàllu jeunesse bi, mooy réseaux sociaux yi. Da ngay gis koo xamante ne moom li mu bëgg rek mooy dem photo wu, dem lii, def lii, def lii, def lii. Loolu ay déviance la. Ñun kër Yàlla lañ jëm. Sidaaji Malick moo waxoon ni bu ma Yàlla laajoon fan nga bëgg a dëkk, gaaya gi sama yaay dëkk laa koy wax. Waaye moo ma wax ni demal nga toogal ma Tiwaawan, ndax këram la. Kon kër Yàlla la ñu jëm. Kër Yàlla nag boo fa demee, boo fa waree dem, dafa am ay wàccaay yoo xamante ni war nga ko waajal sa bopp. Kon daayira bi moom mooy réceptacle bi nga xamante ni mooy war a waajal boppam pour dem ci kër Yàlla. Kër Yàlla googu nag, incha Allah, xam naa fii ak ci kanam émission bi gën a yaatu, danañu wax kër Yàlla fa ñu jëm mooy fan ak naka la ñu mën a waajee buñ fa bëggee am réussite. Ndax sëñ Babacar Sy daan na wax ni bërëb boo waree setee, boo fi tilimee dana ma jaaxal. Waaw, tabaarakallaahu.
Kon Abdourahmane, fàttali nga Lan mooy sacralité wu daayira, ñi ko composé ak ndigal bi nga xamante ne jëlee nañ ko, fan lañ ko war a jëlee, ak kilifa bi nga xamante ne moom mooy fexe ba orienté daayira bi, teg ko ci yoon ba njaboot yi nga xamante ne ñu ngi fa du ñu dévier benn yoon.